Bisimil xaddimi barke borom Tuubaa maam Cheikh Ibrahima Fall. Bisimilah murit yi. Kon waa daara jaa ngi noonu, jëwriñ si Cheikh Diaw, jëwriñ organisation. Murit yi xëy nañ sa suba teel fii si armeel Touba Baxiya yi ngir fas yéene togg ay xéwal, fas yéene kaa jox mboolem murit yi wuy si ndigal li. Ndugg maa ngi noonu nag, ndugg nañ lépp, bàyyi ñu dara, lépp loo dem si ceeb rek mi ngi si. Ànd ko ak waa ahlu cuisine si njël Serigne Cheikh Touré, ànd ko ak mboolem murit yëpp nag. Fii nag la suñ gaa yi baax yi ñëwee, waa murit laay xidma ay 11h jàpp midi. Jëwriñ Baye Keba mi ngi noonu, jëwriñ Ndiassé ak soxna Nday yaa Sayda ak mboolem murit yëpp rek. Serigne Fallou Ngo borom talaata ji ñaax ji, Serigne Maam Thierno Dieye mi ngi noonu. Gis ni ñuy def ceeb bi, fas yéene kaa jox murit yëpp rek. Waaw, fii nag ñu ceeb bi ba wàcc ko, commencé nag séddale bi. Séddale bi nag yombu doon moom, séddale bu métti la wax dëgg yàlla, ndax murit yi bëri woon nañ lool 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 sax. Waaw, te daanaka séddale bi xawoon na am na mu demee, waaye nag sant yàlla ndax lépp jag na. Waaw, gaa yaa ngi noonu nekk si tibaate bi, waa ahlu cuisine, waa waañ wi, ànd ko ak waa organisation, ñëpp rek ñu nekk si tibaate bi. Waaw, fii nag moom taroon na lool ndax daa mujjoon a saturé lool sax, ndax murit yi ñëwee xam naa dañoo mos ceeb bi xawoon na am fu mu nekk. Moo tax murit yi daal daloon nañ suñ kaw lool lool sax ba mujj na appi loxo, waaye nag sant nañ sëriñ bu baax a baax, ndax leen bëggoon lépp am na rek, mooy togg ay xewal jox leen ko, te alhamdulilah ba leen bëggoon lépp sotti na, sëriñ bi jàpp na leen mu sotti. Kon nag liggéey baa ngi noonu. Daara ji nag mooy daara ji fondation jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall, di seen yitte jëpp nag si jëfal maam Cheikh Fall képp la nga tënk, mooy si baatu Cheikh Mountakha bi. Bu si Mountakha joxee ndigal rek mu jëm si mbooleem murit yi, ñu fas yéene faa def waañ foofu murit yi jëm dëgmal, ñu fas yéene faa def waañ, fas yéene kaa jox murit yi wuyu si ndigal yëpp rek. Kon képp ku bëgg a bokk si daara ji mën naa jokkoo ak ñun si numéro bi 77 334 49 28. Liggéey bi nag mi ngi noonu, wóor na si ñëpp, bàyyi ñu kenn, fépp fu ab taalibe bi nekk ñu lay woo si liggéey bi. Ñi nga xam ne ñoom la seen maam toppoon borom Touba, yaakaar jaam ñi ba laax seen gërëm, ak ñi nekkoon biir kër borom Touba, ak ñi nekkoon biir kër maam Serap Fall, ak mboolem taalibe yi ak mboolem seex si, ñëpp ñu ngi leen si woo, bàyyi ñu kenn, fu ay mën a nekk biir réew mi ak bitim réew, nit ñu xonk ñi ak nit ñu weex ñi, ñun ñu ñuul ñi, ñëpp liggéey bi daal mi ngi nii. Di leen soñ ñëpp nag, waaye duñ si xaar kenn, ndax sëriñ bi rek moo ñu ñor te sëriñ bi rek la ñuy jëfal. Yàlla nañu sëriñ bi nangul suñu jëf ji te nangul ko mbooleem murit yëpp, barki alxuraanu karim, barki maam Serap Fall Lamp Baal Mouridina.